Ba Louise tegee saaku ciment bi mu téye woon, mu jël baaraamam fomp ñaqam wiccax ko ci suuf. Mu fomp loxoom ci tubéy bu mu soloon, teg ci yëkkati bët yi di xool Léo. Léo ne ko: "Ñëwal ñu am fu ñu ànd." Louise wàccee bëtam ci ay yéreem di ko xool. Mu nekkoon di hésité, teg ci ne ko: "Instant yi ñu toll nii, li ma sol dafa tilim." Léo muñu ree ne ko: "Nañu dem, li nga sol dara newu ci." Ni ñuy nekkee noonu ànd di dem. Ingénieur bi woo Léo ne ko: "Monsieur, dama laa soxla." Léo wax Louise ne ko: "Bul dem fenn, maa ngi ñëw léegi." Ba nga xamee ni taxaw nañ ñoom ñaar, ingénieur bi nekkoon di xool Louise xawoon a jaaxle. Mu joxoñ Louise ne Léo: "Xawma yéen ñaar lan ngeen jote, wante su dee soxna si dalaa tooñ wala mu wax la lu la metti, dama bëgg nga jégal ko, ndaxte borom baax la te liggéeykat la. Moom nit ku ñàkk problème la. Ay waajuram dañoo teel a génn àdduna. Ni nga ko gisee nii muy sonn di liggéey nii yëpp pour raxam la. Amul si kenn ku mu wéeru, du famille du mbokk. Ñëpp a ko bàyyi ba yaayam ak baayam génne àdduna. Ma lay ñaan, su dee danga am ak moom problème, nga jégal ko te Yàlla rek a tax. Sinon soo ko defulee rek, après raqam mooy sonn. Ba pare góorgóorlu gim doon góorgóorlu yëpp du doonati dara." Léo muñ reetee mbagam di ko nettali li ko Louise defaral. Mu nekkoon di ko nettali kalpeem bi réeroon, kalpeem bi nga xam ne amoon na xaalis bu bëree bëri, mu delloo ko ko. Ba nga xamee ni wax na ko lépp, Léo nuyu ingénieur bi, seere loxoom bu baax a baax, teg ci di ko sant. Ba mu paree ci loolu, mu tàggatoog moom, dem ba ci Louise, tee loxoom, ànd ak moom ci biir oto bi. Ba nga xamee ni oto bi daw na ci lu ëpp ci 30 simili yooyu, mu gaare woon ci benn parkingu boutique buy jaay ay yére jigéen. Magasin boobu nekkoon benn bërëb bu ngande woon lool. Bitig gi mi ngi amoon ay buntu vitré yu mag, ñu exposé fa woon ay yére jigéen yu cher. Ñoom ñaar ba ñu duggee ci biir, Léo ne ko: "Tànnal ay yére yu la neex." Louise ni muy nekkee noonu di xool, mu jekki-jekki taxaw benn place mel ni lu tiit, ndaxte benn yére bu nekk ñi ngi ci tafoon benn étiquette buy wone prix bi, teg ci yére bu la gën a cher sa morom nga ni bii la. Benn bu ci gënoon a ndaw prix moo gënoon a cher lim daan fayeeku weer. Ci la tourné ci Léo ne ko: "Monsieur, mënuma jël lu ma neex ndaxte yére yi dafa cher trop." Léo muñ ree ne ko: "Defaraluma la lii pour wan la sama bopp. Dama bëgg rek nga sentir ni comprendre naa la. Danga ma jàppale, ma lay ñaan yow it nga bàyyi ma ma jàppale la. Léegi nag dama bëgg nga tàmbalee jël yére yu la neex, wala danga bëgg ma jënd boutique bi yëpp jox la ko?" Louise taxawoon benn place ci ay secondes yu néew. Mu yëngaloon boppam, tàmbalee woon di dox ci biir magasin bi. Muy xool yére yi benn par benn, amoon mbégte lool. Mbégte bi nga xam ne mësu ko woon a yëg ci àddunaam. Mu doon tànn ay yére, tànn ay dàll yu rafet a rafet, wante tamit teg ci ay sac de marque yu rafet yu cher. Ba nga xamee ni jël na li mu soxla, Léo dem ci caissière bi fay lépp, teg ci ànd ak moom dem ci benn restaurant bu rafet. Ñoom ñaar ñu toogoon ci benn table, tàmbalee seen waxtaan. Léo ne ko: "Est-ce que mën naa xam tuuti ci sa dund?" Louise noppi ci lu toll ci ay benn simili yooyu. Ci la tàmbalee nettali histoire am ne ko: "Ba ma amee 14 at la samay waajur génn àdduna ci benn accident." Léo mi nga xam ne mi ngi doon muñ di ree, mu daggoon ree gi, kanamam tàmbale woon di triste. Moom ingénieur bi waxoon na ko loolu, wante fàtte woon na ko. Waxtu yooyu mu gënoon a am yërmande ci ndaw si. Mu defoon tekk di ko xool, wante tamit di ko déglu ci dal ak tey. Louise doon yeggale waxam ne: "At boobu ma amoon ci laa doon toppatoo sama raq bu góor, nekk ndeyam, nekk baayam, bañ mu manqué dara. Maa ngi bàyyee école ci classe troisième collège. At yooyu amuma woon sax BFEM. Ma sacrifié sama jàng pour defar sama bosu raq. Ma duggoon ci liggéey yu baree bari, wante mësuma ci woon a gañe xaalis gu bari. Ba ma duggee ci liggéeyu maçon bi laa tàmbalee di faj samay soxla. Dëgg la, defarulu ma lépp li ma bëgg, wante am na li nga xam ne mi ngi ma ko doon fotal. Avant boobu daan naa jaay ay mburu ci kaw tali bi, def liggéeyu jànk, nekkoon fóotkat. Wante comme que li ma doon gañe foofu dafa néewoon, looloo tax ma ñëwoon ci liggéey bi di liggéeyu maçon." Léo gënoon a xëcc chaise bi mu toogoon jege ci table bi. Mu sëgg ba ci Louise ne ko: "Ba ma juddoo ba léegi maa ngi doog a gis jigéen ju jàmbaare ni yow, jigéen ju am jom, ju ñàkk caaxaan." Louise wàccee ay bëtam ci suuf, muñ di reeree bu faible. Mu tontu ko ne ko: "Jërëjëf. Dama xam ni su ma ko defarul sama bopp, kenn duma ko defaral." Ñoom ñaar ñu defoon tekk ci ay simili yu yàgg.
Li ñu commandé woon ba mu yegsee, ñu doon lekk di waxtaanaale. Ba nga xamee ni pare nañ ba ñoom ñaar ñu tàqali ko. Ay guddi yooyu Léo nekkoon ci néegam tëdd ci lal bi. Mu amoon insomnie, mënul woon a nelaw. Mu tëddoon jaaxaan jàkkaarloo nag plafond bi di ko xool. Waxtu yooyu xelam ci histoire Louise rek la nekkoon. Ndaw soosu lim ko nettali woon dawoon yaram lool ci moom. Façon bi nga xam ni ñàkk na ci ay waajuram. Façon bi nga xam ni mi ngi doon liggéey guddeeg bëccëg pour toppatoo raqam. Mu tourné woon tëddee côté doon wax naan nit nan la mën a dundee lii ni mel. Dund yu metti yi kon mi ngi am ci dëkk bi. Léo tëddoon ci lalam doon xalaat nan lay jàppalee ndaw soosu di Louise. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ni sangu woon na ba pare ba sol yére yu rafetam. Léo toogoon ci salle bi doon woo benn assistante personnel am. Ba ko assistante boobu décroché, mu wax ko ne ko dama bëgg nga xoolal ma fan la Louise dëkk, ndaxte dama ko bëgg a defaral surprise seet si ko. Mën nga dem ci supermarché bi ma la doon wax keroog, nga neexal soxna soosu, nga wax ko ne ko saay su fa Louise ñëwee mu woo la. Bëggoon naa ko defaral sama bopp wante duma ko mën, ndaxte daa am ci ay affaires yu ma ne. Assistant bi ne ko dinaa régler loolu, amul benn problème monsieur. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, assistante bi woo Léo ne ko Louise mi ngi dëkk ci benn kër gu yàgg bi nga xam ne miiru wis la, couleur bi nekk beige, ci benn quartier bi nga xam ne mën nga koo daw benn waxtu. Envoyé naa la localisation am par WhatsApp. Léo amoon mbégte lool, sant ko bu baax a baax. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Léo dugg ci biir otoom dem Louise fi mu dëkkoon. Ba mu yegsee, mu gaare woon fu sori, wàcc di dox. Mu doon xool quartier boobu di yëngal boppam, teg ci doon wax ci xelam naan fii lan lañ fi mën a dëkkee ak mbalit bu bari bi. Ba mu yegsee ci bunt bi nga xam ne dafa dajjeeku woon, mu dugg ci biir gis Louise ci benn wetu robinet. Mu toogoon ci benn banc, ay paan yu bari wër ko. Waxtu yooyu Louise mi ngi doon fóot ay yére dëkkandoowam. Léo ñëw ba ci moom tudd turam. Louise ba mu yëkkatee bët yi gis ko, mu yëkkati woon ay loxoom xulli bët yi, teg ci jóg nuyu ko ci yar ak teggin. Mu waxaale ko ne ko kontaan naa lool ci ñëw gi nga fi ñëw. Est-ce que mën naa xam nan nga def ba xam fi? Léo muñ ree di jege si moom ne ko dama laajte def ay recherche ba keroog ma fi xam. Li tax ma ñëw fi nag te tàgguma la, dama la bëggoon a defaral surprise. Looloo waral woowuma la pour laaj la fi nga dëkk. Dama bëggoon a xam nit ku baax ki ma jàppale fan la dëkk. Louise muñ ree jox ko benn banc ne ko toogal. Ba pare dugg ci waañ wi doon am lu mu togg. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Louise andi woon benn plat bu fees dell ak spaghetti. Mu ñëw ba ci Léo jox ko ko, sukk toog ci wetam. Léo nekkoon di ci xeewalu. Mu mel ni ku toogoon ay fan yu bari te lekkul woon. Mu nekkoon di ree di ko xool doon ko wax neex na. Wante tamit doon ko wan ni bég na ci lim ko defaral noonu. Louise ne ko maa ngi jégalu bu baax a baax. Lii rek laa amoon kam lekk ci kër gi. Léo ne ko déedéet, lii kay neex na. Mu nekkoon di ko tooñ teg ci di ko laaj fan la jàngee togg. Louise moom it mu koy tontu. Ñoom ñaar ñu denn di waxtaan. Léo ne ko pour wax la dëgg, du sa jëmm ji rek laa bëgg. Sa xol ni mu rafetee nii daf ma neex. Ñoom ñaar ñu nekkoon di xoolante lu yàgg. Ba ñu paree ci loolu ñu nekkoon di waxtaan ci àdduna. Louise doon ko wax ay reefam ak li mu bëggoon a doon. Teg ci ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan mel ni lu xamante lu yàgg. Ba nga xamee ni ay tuuti fan yooyu jàll na. Nga xam ni Léo ak Louise liñ doon gisante bari woon na lool. Léo saay su toogee ci saalam Louise rek la doon xalaat. Moo amoon benn bés mu toogaatoon di ko xalaat. Doon wax ci xelam naan jël naa sama décision. Ndaxte ndaw si li mu dund dafa metti lool. Ba pare Léo saay su demee seeti ji Louise mu toog ci wetu robinet bi di fóot. Da daan am lim daan sentir xolam tooy. Mu daan wax ci xelam naan soxna si mérité na ñu jàppale ko. Teg ci jàppale raxam jooju di jàng. Ci même waxtu yooyu mu génnee téléphone am composé benn numéro. Mu woowoon benn agent immobilier bi nga xam ne joxoon na ko confiance. Mu ni ko dama bëgg nga utal ma benn appartement bu bees sàq bu ñu meublé. Na am ñaari néeg bu ci nekk salle de bain am. Mu amaale benn salle bu mag ak benn cour bu yaatu. Teg ci wax ko ne ko fii ak 2 fan laa ko soxla. Waa ji ne ko amul benn problème monsieur, dinaa la ko lijjantil fii ak suba. Léo sant ko bu baax a baax, coupé téléphone bi toog di yeggale ay xalaatam. Ba nga xamee ni teg nañ ci 2 fan, Léo demoon ci kër Louise di siiñ ba ñi di ree rek. Ci la ñëwee ba ci moom ne ko dama bëgg ñu am fu ñu ànd. Ba nga xamee ni dugg nañ ci biir oto bi.
Louise wax ko ne ko fan lañ jëm tey? Léo mu ñu ree, waxu ko woon dara, wante mu tontu ko ne ko suñu demee di nga gisal sa bopp. Louise takk ceinture am di ko xool di ree. Ba nga xamee ni daw nañ ci lu toll ci 2 waxtu yooyu, oto bi gaare ci benn kër bu rafet lool. Architecture bi mi ngi rafetoon. Mu amoon benn gardien ci buntu kër gi. Fi ngay njëkk a jot amoon jardin bu yem bu rafet, bari woon ay garab ak i fleur yu rafet. Louise nekkoon di xool bërëb boobu, foog ni Léo foofu la dëkk. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kii këram gi rafet na, teg ci di xool bërëb boobu ba naroon a daanu. Léo génnee ci poosam ay caabi jox ko ko ne ko fi ma la indi nii tey mooy sa kër bu bees bi. Bés ni ki tey fii ngay dëkk, am na sécurité te kenn du la sonal. Te bés ni ki tey bëggatuma laa gis ngay fóot, bëgguma laa gis ngay jaay ci mbedd mi, wala sax ngay nekk di liggéey liggéeyu maçon. Dama bëgg nga toog ci kër gi, man chaque weer wu dee dinaa la yónneel xaalis gu baree bari. Dama bëgg nga toog toppatoo sa raq, nga dund sa vie, profito ci sa àdduna. Li nga dund ci lu metti dafa yàgg lool. Dama bëgg nga toog noppalu, dund ci bànneex. Louise ba mu déggee ay kàddu Léo, instant yooyu noonu mënatu ko woon a muñ. Mu nekkoon di ko xool, amoon mbégte lool, xolam seddoon guy. Si noonu ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Louise doon jooy jooy yu mette metti, wante tamit di ko sant bu baax a baax. Waxtu yooyu ñu ngi doon dox ci jardin bi, wante Louise dafa jékki-jékki taxawoon def tekk. Waxtu yooyu mënul woon a dox, ay tànkam meloon ni lu damm. Mu taxawoon benn place doon am li mu doon sentir ci xolam. Mu doon sentir sécurité, wante tamit mu doon sentir ne àddunaam dina soppeeku. Lépp li nga xam ne jotoon na ko dund ci naqar dina ko bàyyi ci ginnaaw. Mbégte boobu taxoon mënatul woon a téye ay rongañam. Léo nax ko ba mu noppi ba pare doon yeggale, wax ko ne ko fayal naa la at mi yépp, danga fi nekk en attendant ma xoolal la kër gu baax gu yaatu, kër gu rafet luxe, kër gu mel ni yow. Louise mu ñëree teg ci yàqamti woon lool dugg ci biir. Moom bëggoon naa wax, wante instant yooyu noonu ay tuñam ñi ngi nekkoon di lox. Nga xam ni moom arrêté woon na ay jooyam, wante rongañ yi ñi ngi woon ci catu bët yi. Mu jékki-jékki sukkaat ci suuf di jooy jooy yu mettee metti. Léo moom it mu yegg ci suuf te ay loxoom ne ko Louise, il faut que ma wax la benn affaire. Su dee lu ma la mënti defaral nga jooy, xamal ni kon say jooy dàkkagul léegi, ndaxte lii nii du dara. Wallaay xaajaguma sax bay tàmbale. Yow li nga ma defaral moo rëy. Du li nga ma jox sama kalpe dong moo tax, wante danga ma joxaat confiance ci sama bopp. Louise ay rongoñam bari woon lool, mu wax ko ne ko lan moo tax nga may defaral lii nii yépp? Léo tontu ko ne ko ndaxte danga kaa mérité. Lii lu ndaw la, mérité nga lu ko raw. Wante tamit nit yu baax yu mel ni yow waruñoo nekk di souffrir. Nit yu baax yi dañoo war a di dund ci jàmm. Ba nga xamee ne dugg nañ ci biir kër gi, ñoom ñaar ñu toogoon ci salle bi di waxtaan. Bés boobu ci la Louise dundam soppeeku woon carrément. Dund gu tar gi mu nekkoon soppeeku doon dund gu neex gu bari jàmm. Lépp li nga xam ne jotoon na ko souffrir mu bàyyi woon ko ci ginnaawam. Loolu lépp nekkoon ay souvenir. Semaine yi di dem, Léo ak Louise doon continuer di waxtaan. Suñu jaakaarloowul ñu ngi wax téléphone. Ñoom ñaar ñu nekkoon ay xarit yu jege woon lool. Léo parfois da daan ñëw ba ci Louise di ko wax ay projet am, teg ci di ko ci laaj xalaatam. Louise moom it daan ko fekk ci lu mu bëgg, daan waxtaan ak moom ci lépp lim ko daan laaj. Parfois ñu jël liggéey bi tegee ko na leen nekk ci seen bopp, doon waxtaan di kaf di ree. Seen waxtaan amul woon pression, amul woon ay ree gi nga xam ne dara nekku ci woon dëgg. Lépp dafa sincère woon. Seen lien ñoom ñaar doon jege bés bu sàkk. Parfois dañ daan toog ñoom ñaar ci ay waxtu yu baree bari, doon waxtaan ci seen famille ak seeni ay rêve. Ñu nekkoon di dund dund gu simple, dund gi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk lool la manqué woon. Mu amoon benn dimanche ay suba yooyu, Léo teeloon a yeewu, solo woon ba rafet, toog ci lalam. Mu doon xalaat di muñ di ree, jékki-jékki jóg dem directement ci néegu meer bi mu jëlee woon ci mbedd mi. Mu nekkoon meer bi nga xam ni moo ko yore woon temps yi mu nekkee woon xale. Ba mu fëggee ba dugg ci biir, mu nuyu meer bi, wax ko ne ko: "Mama, s'il te plaît, solul ñu am fu ñu ànd, daa am fu ma la bëgg a yóbbu." Meer bi jóg tontu ko ne ko: "May ma tuuti simili rek ma préparé wu." Waxtu yooyu mu doon préparé wu, Léo jël téléphone am woo Louise, nuyu ko ci respect, ne ko: Dama bëgg nga ñëw ñu daje ci chantier bu ñu tase woon. Mooy chantier bi nga mujjee liggéeye. Louise tontu ko ne ko amul benn problème monsieur. Instant yi defuma dara, maa ngi ñëw léegi. Si noonu mère bi génn, solu woon ba rafet. Yoroon benn sac de marque bu cher. Léo xool ko ne ko mama, yaa ngi rafet lal na. Mère bi amoon mbégte lool di ree ne ko jërëjëf. Mu wax ko ne ko waxoo ma ba léegi fan lañuy dem. Léo tontu ko ne ko mënuma la ko wax ndaxte surprise la. Mère bi muñ ree ne ko pare naa, kon nañ dem. Ñoom ñaar ñu ànd dugg ci biir oto bi dem seen yoon. Kër googu Léo doon defarlu. Mu pare woon, rafetoon lool. Fi mu nekkoon noonu amoon sécurité. Teg ci ay borom daraja rek ñoo dëkkoon côté boobu. Kër gi mi ngi nekkoon R+1, amoon architecture bu rafet a rafet. Mu luxe woon, amoon ñaari gardien. Jardin bu mag, amoon piscine ak bépp fleur bu rafet boo mënti xalaat. Boobu Louise yeggoon na bu yàgg doon xaar Léo. Mu taxawoon benn coin di xool kër gi. Wante tamit mu amoon ay souvenir yu doon ñëw ci boppam. Mooy temps yi nga xam ne mi ngi nekkoon maçon di liggéey. Mu doon liggéey liggéey yu tar. Nga xam ni saay su wàccee presque xaaju xaalis bi mu doon gañe ay frotté la ko daan jëndee. Mu doon xalaat loolu di yëngal boppam. Wante tamit di muñ di ree. Teg si di wax ci xelam naan ca Yàlla lu dul jeex amul. Day yàgg rek wante loo muñ mu jeex. Si noonu Léo gaare ci wetam. Léo tijjil meer bi buntu oto bi ne ko mama, ñëwal, yegsi nañ. Meer bi wàcc nànk doon xool côté boobu noonu yépp. Léo ñëw ba ci moom, tee loxoom, ànd ak moom ba ci buntu kër gi. Mu jox ko ay caabi ne ko mama, kër gi laa la otal. Këyit yeeg yépp mat na, yaa ko moom, sa tura ci nekk. Meer bi jaaxle woon lool teg ci amoon mbégte. Mu tourné waat ci kër gi xool ko. Bët yi xulleeku ba jeex tàkk. Mu retourné waat jàkkaarloog Léo, ay rongañam tàmbale woon di génn. Teg ci doon wax naan déedéet, dang may nax. Léo muñ ree, yëkkati kayit gi jox ko ko. Mu wax ko ne ko kayit yaa ngi nii, sa signature rek moo ci des. Léo ne ko amatul location, amatul tëdd ci mbedd mi di nelaw, amatul kenn ku lay génnee ci biti, te tamit du amati kenn ku lay jooyloo. R+1 bii ngay gis nii sa kër la, yow yaay boroom. Mère bi toog ci suuf di jooy jooy yu mette metti mel ni xale. Teg ci nekkoon di sant bu baax a baax jëmm jooju di Léo. Mu nekkoon di ko tagg ne ko ba ma la gisaatee ba léegi sama àdduna dafa soppeeku. Manqueetuma dara ci àdduna. Nga jël ma def ma comme yaay ji la jur. Léo tontu ko ne ko mama, sama yaay nga. Yow yaa ma yar, xamal ma lu bëree bëri ci àdduna. Nga bëgg ga nga bañ ko, yaay sama yaay. Mère bi ba mu déggee kàddu yooyu mu doon gën a yokk ay jooyam. Léo doon yeggale wax ne mama, bàyyi jooy yi, yow mérité nga lu ëpp lii. Mère bi téye caabi yi ba mu dëgër ci loxoom. Mu meloon ni dañ ko wax ni su koy bàyyi rek mu koy ñàkk. Mu nekkoon di sant Yàlla bu baax a baax. Wante tamit di sant jëmm jooju di Léo. Louise nga xam ne mi ngi woon boor boobu gisoon lépp. Mu gisoon seen bu daw yaram boobu. Moom it ci côté mu doon jooy bay fomp ay rongañam. Léo ñëw ba ci mère bi yëkkati ko ne ko mama, yow it bul def lii. Ba ma nekkee xale yow yaa nekkoon sama nunu. Nga nekkoon di ma toppatoo temps yi nga xam ne samay waajur ñi ngi woon ci seeni liggéey. Léegi nag sama tuur la pour ma toppatoo la. Te comme ni ma la ko waxee sànk rek, yow yaay sama yaay, dama laa war a bégal, feral say rongoñ. Def lépp lu ma mën ba doo ñeewati kenn ci àdduna. Louise xool Léo ne ko yow nit ku baax nga. Yal na la Yàlla continuer di la jàppale. Sa liggéey jëm kanam di gën a yéeg ca kaw a kaw. Ba nga xamee ni ñoom ñëpp dugg nañ ci biir kër gi. Léo présenté Louise ak mère bi. Mère bi téye loxo soxna si ba pare di waxtaan ak ñoom ñaar. Léo génnee ci poosu vestam xaalis gu baree bari. Tàllal ko mère bi, wax ko ne ko mama, xaalis bi pour lépp li nga soxla jëndaat def ko ci kër gi la. Bés ni ki tey weer wu dee dinaa la jox xaalis gu baree bari. Nga xam ni dinga ci mën a dund, faj ci say soxla. Soxlatul ngay nekk di liggéey ji wala ngay jaay ci mbedd mi. Ñaari gardien yi man maa leen di fay. Te tamit dinaa la utal femme de ménage bi nga xam ni maa koy fay. Dama bëgg nga toog dallu bu baax a baax, noppalu. Léegi mag nga te yenn liggéey yi baaxatul ci yow.
Dama bëgg lépp loo bëgg rekk nga wax ma ko, bu ma rus. Mère bi jël ko, bët yi tooyoon xepp taa. Teg si mu doon yeggale di ko sant. Mère bi tee gémmiñ gi, amoon mbégte lool, teg si di yëngal boppam. Louise waxtu yooyu mu doon xool Léo, amoon mbégte lool. Teg si doon wax ci xelam naan kii góor gu baax la. Dëkk bi su bari woon nu mel ni moom, kon ñàq gi dina fi deñ. Léo tourné ci Louise, génne benn jaaro bu rafet a rafet. Mu sukk ci suuf, bett ko, ne ko: "Louise, est-ce que bëgg nga doon sama soxna? Man de suma sañoon yow laay takk, ñu dund ba faaw. Ba may ñëw sama réew, du lii moo ma fi indi woon. Dama bëggoon a ñëw sama réew, def samay vacances, ñibbiwaat États-Unis. Wante depuis ba ma la xamee ba léegi, danga soppi sama àdduna. Saay su ma la gisee damay am confiance ci sama bopp. Pourtant laajoo ma dara. Te pourtant jox nga ma lu bari ñi nga xam ne xam nañ ma te joxuñu ma ko. Maa ngi lay ñaan nga ñëw sëyal ma." Louise jël loxoom teg ko ci gémminam, ŋaang. Bés boobu nekkoon bés bi mu gënoon a am mbégte ci àddunaam. Ci la tontoo Léo ne ko: "Waaw, pare naa pour sëyal la. Pare naa pour defaral la lépp li nga bëgg. Ndaxte yow it danga changer sama àdduna. Ba ma la xamee ba léegi dama am sécurité, am jàmm ak salaam, di dund ci bànneex. Wante tamit nga yëkkati ma, teg ma fu kawe kawe. Mu nekk li nga xam ne mësuma ko foogee ci sama àdduna. Di la wax ne la pare naa pour sëyal la." Léo jël jaaro bi taqal ko ko ci baaraamam. Ba mu defee loolu, meer bi tàmbale woon di tàccu. Mu amoon mbégte lool, mel ni doomam lañuy takk. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn semaine yooyu nga xam ne ñi ngi doon def préparation de mariage yeeg yooyu, Léo ànd ak Louise ci otoom jëm aéroport. Mu nekkoon di gàttandu ay waajuram yu jóge woon États-Unis. Louise waxtu yooyu xolam di yëngu bu baax a baax. Mu xawoon a tiit ndaxte musul woon a gis ay waajuru Léo. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, meer beeg paa bi doon dox, ku nekk yore seen valise di ñëw ci ñoom. Léo yëkkati loxoom, defoon leen signe. Ba nga xamee ni ñoom ñeent jege si nañ lool, yaayu Léo te gémminam doon wax ak jëkkër ji ne: "Est-ce que gis nga Louise bu baax a baax? Mi ngi rafet lool. Dafa rafet ba dàq sax temps yi nga xam ne dañ daan wootante appel vidéo." Yaay ji ñëw ba ci Louise te loxoom, amoon mbégte lool. Ñoom ñeent ñu nekkoon di dox, kontaanoon trop. Doon waxtaan ci yoon wi, di xaxataay, di reetaan. Mère bi doon wax Louise naan ko: "Maa ngi doog a xam lan moo tax sama doom kanam gi di belli. Maa ngi doog a xam lan moo tax sama doom kanam gi changé. Mu nekk di ree fu mu toll. Ba ma ko gëjee gis muy reewee ni yàgg na lool." Louise ci côté mu nekkoon di muñ, di ree, di déglu mère bi. Ñoom ñeent ñëpp ñu dugg ci oto bi jëmale ca kër ga. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti waxtu yooyu, oto bi gaare ci biir kër gi, ci parkingu jardin bi. Ñoom ñëpp ñu wàcc, ku ci nekk ci sa côté mi ngi ree, amoon mbégte lool. Mère bi ba mu gisee nunu Léo bi, mu xàmmee ko ci saasi. Mu daw si ba ci moom, lëng ko, seere woon ko bu baax a baax. Teg ci doon ko wax naan ko: "Namm naa la." Monsieur Benzema di waajur bu góoru Léo ñëw ba ci mère bi. Mu joxoon ko loxo, seere woon ko bu baax a baax, teg ci yàggoon fa. Seen jàmma sante ñoom ñett yàggoon lool. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, bés boobu nekkoon bésu mariage bi. Kër gi feesoon dell ak nit. Ñu defoon ko mariage bu mag a mag, invité ñëpp ñu ñu xamoon. Ñi fa ñëwoon ñëpp solo woon ba rafet. Teg ci amoon mbégte lool ci mariage boobu. Ay waajuru Léo ak mère bi mu foroon ci mbedd mi, ñoom ñëpp ñu ñëwoon. Rakk Louise ñu koy woowee Gabriel, moom it mi ngi woon foofu. Mu amoon mbégte ci mag ji, kontaanoon lool. Ay xaritu Léo yu nekkoon États-Unis, ñoom it ñoom ñëpp ñu ñëw. Ay dëkkandoowu Louise ak tuuti ci ay mbokkam ñëwaale. Lekk yi di daw, musique bi di jolli, mariage bi tàmbale. Mu nekkoon mariage bi nga xam ne dafa nekkoon ci xelu nit ñi, ndax neex gi mu neexoon ak riche gi mu richoon. Saal bi ñi fa nekkoon ñëpp amoon mbégte lool di tàccu. Louise ak Léo, bés boobu nekkoon bés bi ñu nekkee woon jëkkër ak jabar. Ba nga xamee ni mariage bi jeex na, bañ tegaat ci ay tuuti semaine yooyu, Louise ak raqam googu di Gabriel. Ñu lijjanti leen seeni kayit mu gaawoon lool génn. Ñu tegaat ci ay tuuti fan yooyu, ñu ànd ak famille bi dem États-Unis. Seen dund foofu neexoon lool, wante ñoom fàtte wuñu woon fu ñu jóge ak lépp li nga xam ni jaar nañ ci. Gabriel doon yeggale jàngam ci benn école bu baax. Léo fayaloon ko lépp. Mu nekkoon di def benn formation pour dooni ji ingénieur. Léo ànd ak Louise ci entreprise am, otal ko fa poste directeur bu baax. Teg ci de ànd ak moom saay suñuy xëy di ñibbi seendoo saay suñu wàccee. Léo ay waajuram bëggoon Gabriel lool, defoon ko comme seen doom. Ñoom ñaar ñu nekkoon daan ko xëccoo, daan ko jëli ji école. Gabriel ak Louise amoon ay waajur yu bees yu baax yi nga xam ni dañ leen a bëggoon lool. Daan yàqamte gisanteeg ñoom pour waxtaan ak ñoom. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen wax su dee histoire bi neex na leen ngeen aimé ko. Ñu nga xam ne abonné guñu, maa ngi leen di wax ngeen abonné. Ndaxte balaa vacances yi di jeex ay histoire yu neex dina ñëw. Ngeen bind dara ci commentaire yi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha allah.